Taan rajim, bisimilahi, barke borom Tuubaa. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Mbokk yi, mbégte la ak contentement Khalil. Tey nag ñu jógee fi nga xam ne mooy Sénégal, ñëw fii Gambia. Yaakaar naa ne nag ñaari dëkk yi benn lan. Exemple bi wane na ko ci ñaari njiitu réew yi. Macha Allah, seen diggante ratax lool. Ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Tey bu mënee dem ba Sénégal ak Gambie nekk benn, loolu dañ koo doon fekk ko ci maam yi. Ba tax na tey équipe bu Gaston Production bi ñoo déplacé wu ñëw fii Gambia. Lan moo fi xew? Albourakh Events ñoo décroché ay combat yu mag. Première face to face bi ñu andi ko fii nga xamante bi nii mooy Gambia. Mu dox ci diggante ki nga xam mooy Wulli ak ki nga xam mooy Bousse Këccëb, waaye dox ci diggante Macca ak Jacob Balde, dox ci diggante Caatu Daawda Fall ak ki nga xamante bi nii mooy xale ba Kolifay numéro 2, dox ci Albouri ak xale bi nga xamante bi nii mooy Kéwel, dox ci Wës Jàmbaar ak Ndigal. Boo dee lim sax da ngay juum. Dox ci diggante Mbay Guy gi ak Marle, waaye dox ci diggante Moustapha Tine ak ki nga xamante bi nii mooy Eumeu Sène. Waaye ci biir loolu Ama Balde ak ki nga xam mooy Modou Lo dinañ jàkkaarloo fii tey. Loolu nag Albourakh Events ak Luc Nicolaï Enco ñoo def collaboration taxawal loolu ba mu mën a am. Ama Balde Modou Lo 5 novembre, Eumeu Sène Tapha Tine 12 novembre. Noonu la demee. Mu nekk nag ay combat yu neex yoo xamante bi ni réew mi yëpp ñoo ngi koy xaar. Ba tax na ñu ngi ñuy waa diaspora bi yëpp, réew mi ak bitim réew, fu waay mën a nekk rek te abonné ci Gaston Production. Mais mbokk yi, abonné yi xanaa da ngeen ko fàtte. Tey ndel bi laa leen andil de. Coach su Tapha Tine mi ngi nee taxaw, muy Mbay Ndewaan di sama garaa di ku baax. Tapha Tine mi ngi nee taxaw, ñoom maam Thierno Baye Fall ñëpp a ngi nee taxaw. Xalil topp ma ñu dem xooli ko, yox la jëli ko. Père, ziar naa la de.
Maa lay dellu sa dalal jàmm.
Mais père, sa diggante ak Eric Favre. Tey père ak Eric.
Bàyyi ma ci moom xel Waaw, sama xarit la parce que dafa ma jàppale nag.
sax. Sa xarit la de. Partenaire la quoi.
Non, dafa ma jàppale nag ci lu bëree bëri. Vraiment jàppale na ma ci champion bi, jàppale na ma ci écrit bi itam. Wax dëgg Yàlla, macha Allah moom. Wax dëgg Yàlla, tubaarkalla, waaw.
Père, tey yaa ngi Gambia.
Waaw, Gambie de géejoon naa fi de, waaye ñëw naa fi tey, waaw. Waaw, incha Allah. Te it bëgg naa bégal waa Gambie loolu ba ñu bég. Parce que namoon nañu ma te namoon naa leen, waaw. Incha Allah rabi, waaw.
Am dina ñëw na Gambie.
Waaw, am di. Waaw, fii. Waaw, comme ni ko waa ji doon waxee rek. Booy Bambara, Ndakaaru samay tool la, béy naa ko, béyaat naa ko. Mais Gambie moom ay toolam la. Béy na fi, béyaat na fi. Kon su fi ñëwee tey, defe naa ne du jaaxal waa Gambie te moom it du ko jaaxal. Waaw.
Par rapport ak ki mu fi fekk si, miin na ko lool de, am.
Waaw, Sénégal bi, Sénégal ak Gambie benn la. Doomi Sénégal ñoo ne Gambie, doomi Gambie ñoo nekk Sénégal, c'est normal ñu miin fi daal. Waaw, te parce que boo ko seetloo daanaka sport bi ñuy pratique yëpp Gambie Sénégal benn la, ñoo bokk lu ñuy pratique. Waaw.
Tey lan nga mën a wax supporter yi Tapha Tine ak Bawol Bawol yi?
Waaw, alhamdulilah, sant borom gaawaan bu baax, di wax waa Bawol yi ne ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Rawatina Réfane cologa ma dëkk, maa ngi lay nuyu ñëpp, di fa nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak di leen xamal ne seen doom, seen rak, seen xarit ñëw na Gambia tey, fas yéene bégal waa Gambie yëpp. Barke Sëñ Tuubaa.
Ci nan, ci nan?
Dinaa leen feccal ba ñu kontaan, leen waxal ba ñu kontaan. Incha Allah rabi, bu la 12 jotee, incha Allahu rabi, ma bere daan yóbbu waa Bawol ndam li, incha Allah rabi, waaw.
Père, ngay coach su Tapha Tine, di nijaayam, di papaam, di léppam. Ngeen jëm ci ñaari combat. Amul lu muy yàq ci préparation bi, MMA bi ak combat arène bi?
Non, parce que boo ko xoolee bëre ak MMA parce que benn la. Parce que bee bëre la, door la, bii door la, bëre la. Parce que lu bëre door bi bu wóoroo ak MMA bi mooy da ngay weq. Mais boo mel li ci des lépp, xam nga da ngay su MMA da ngay song, da ngay door, da ngay bu dooree da ngay daanu. Bëre yi da ngay door, da ngay song dara. Parce que amul daal différence bi bëriwul noonu quoi. Am na différence tuuti nag, mais yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey quoi.
Mais amul dara lu mu yàq seen préparation?
Non, yàqul ci préparation bi parce que yàgg nañu ko di ko waajal. Parce que xamul nañu ne lu mu yàgg yàgg bés dina ñëw, affaire bi dina agsi comme. Waaw.
Père nag, yaakaar naa ne génn naa ci sa mbër, waaye Modou ak Ama dañ fiy jàkkaarloo. Muy sa ñaari doom wala muy sa ñaari rakk, nga xam leen bu baax a baax, loo ma mën a wax ci ñoom?
Waaw, loolu nga wax nii dëgg la, parce que ñoom ñaar, Modou jox na ma cër, Ama jox na ma cër. Parce que Ama magam sama xarit la. Jules Balde suma xarit la. Dañu daan daje arène Emile Badiane. Benn yoon laa ko mos a dénk arène Ibrahima, mu ne ma yow séeréer nga, man Pël laa, du ma yow ma am kersa. Boobu ba léegi fu nu nekk maa moom dañuy dëggante jàmm, sama xarit la Jules Balde.
Ibou Diouf noo nekk noonu équipe nationale ba 74 kilos. Moom it doon ku baax ku yaru. Ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañu parce que ñoo seen ay grand frère sama xarit lañu. Mais nag dina neex parce que nag am na bu ñu fa àggee moom da ngay fangale weñ yi nag sawara si jolli moom.
Waaw. Ok.
Te bu sawara si jollee moom dina war a neex moom.
Père àndul si ni li muy wax dafa am solo, mais père, combat boobu ñu ne du am 5 minutes nag.
Dina am 5 minutes, dina am 5 minutes parce que Ama combat bu gaaw la moom te Modou Lo dafa mën combat bu yàgg te kenn ku ne da ngay bëgg a yóbbu sa morom ci sa monin. Moo tax ku la ne combat bi dafa yomb wala day gaaw da lay nax. Modou amul ko mën a bëre ak moom combat bu gaaw, déedéet.
Pexey Modou Lo mooy mu yóbbu ko à l'usure.
Wala sir la ko yóbbu te Ama Baldé du nangu loolu, day teel a dal ci kawam ñu daje ñu jàppante.
Foofu est-ce que juboo dina fa am? Kii bëgg lu gaaw, kii bëgg lu yeex.
Moo tax mu nar a neex parce que kenn ku ne da ngay gaaw pour yóbbu sa morom ci sa bëgg-bëgg. Moo tax bras de fer bi dina fa xaw a métti trop nag, dañu bras de fer moom.
Nga yàgg a préparé mbër muy Tapha Tine, mu andi état de forme bu nekk ci làmb, bu sumee ko Bawol Bawol yëpp kontaan. Nan nga gisee état de forme Ama ak Modou actuellement?
Waaw, parce que Ama Baldé ak Modou gëj naa leen a gis état yi ñu nekkoon nii, mais dafa am état boo xam ne nii danañu ci nekk parce que doole ak poids am na différence. Bu ñu taxawee nag boo leen xoolee ci ni nga leen xoolee ci muscle yi ni mu demee ak poids bi, da nga yaakaar ne ah Ama moo ëpp doole wala moo poids, mais mën na ko ëpp, mën na ëpp doole te du ko poids parce que Modou am na secret boo xam ne nii ci liggéey bu ko liggéeyee ci liggéeyam mën nga koo ëpp poids wala nga ëpp ko yaram te doo ko ëpp doole parce que loolu lépp day loo xam ne ni da koy jàng pour kat comme adversaire bi moo ma lor long moo ma laas dama am nu ma koy waaj ba nga xam ne da ngay mën a daje ak ñoom parce que liggéey la rek. Entraîneur xarañ nañu xarañ goo xam ne nii dañuy xool adversaire bi ban taille la am ak ban gabarit la am ak rapidité am fu mu toll nga liggéey ca loolu nga xam ne bu arbitre sifflé da nga mën a koo affronter incha allah.
Macha Allah, en tant que expert am loo xam ci làmb di coach aussi tamit, combat boobu expert yi nee nañ dàqu nu ci dóor mu daanu de, ànd nga ak ñoom?
Door mu daanu du yomb ci boobu parce que kii droite lay taxawee, kii taxawee gauche te xeex ba moom du rafet moom. Jàppante ba mooy gën a yomb sax ni xeex bu rafet ba parce que kii gauche lay taxawee, kii taxawee droite. Moo tax xeex bi pour nit ki door ci morom mu daanu mooy nga song ko mu rasu door la uppercut, looloo mën a tax door mu daanu am ci combat mais su nekkul loolu rek pour ñu taxaw corps à corps nii door mu daanu du ci gaaw a am. Non non non.
Xeex bi kan la arrangé ci ñoom?
Non, xeex bi ñoom ñëpp la arrangé, xeex bi ñoom ñëpp la arrangé parce que Modou il faut mu xeex te it Ama foog mu xeex parce que du tax du nangu taxaw bañ a mbapat Modou du ko dóor te du fayu te Modou boo mbapatee day xeex. Kon nag booy dajeeg moom foog di nga xeex wala du sotti. Déedéet, Modou du la may nga mbapat, boo mbapatee day xeex. Kon waaw, kon Ama it foo jaar dina xeex soog a mën a bëreeg waa ji.
Saay saay. Kon da ngaa gis ne xeex bi mooy ubbi bëre bi.
Non, foog ñu bu arbitre sifflé dinañu xeex soog a bëre parce que mooy tax mu neex waaw.
Père, kontaan naa ci yow de.
Merci beaucoup Modou. Merci.
Bësal bësal ñu dem. Eh, maa ngi tuub de, Baye Demba, Baye Demba maa ngi ci yow. Mais dof si loo ne waaw.
Hey moo naka waar gaan tawfeex mais gaan ma gis gaan daa ngaa leer de.
Nice Tafa, yaa ngi ree de. Maa ngi damaa watu ndel rek.
Noonu la demee naka war gaan naas gaan ñoo ko yow Dakar ba Gambie.
Mais lépp jàmm. Tey noo gisee Gambie? Yaa ngi ni Tafa. Waaw, loolu la Yàlla def.
Noonu la demee nag.
Mais lépp jàmm.
Waaye naas gaan
Moustapha am di da ngi nii ci oto bi moom.
am di waaw de gis nga rek def suñu mën rek nañu noonu def rek ànd ak moom ñëw signé contrat yóbbu ko la mu daan ñu ñibbiwaat.
Loolu yomb na di Tafa.
Dama ne dëggoo ma de nañ ko def lañ ko defewaat nii rek ànd ak moom signé contrat yóbbu ko mu dem signé ñu ñibbiwaat mu ñibbi. Lam ja yóbbu ko mu duma la nga daanu wala nga daw gën saako yi comprends nga baa nga taxaw daanu.
Mais confiance bi ngay àndal booy ànd ak Tapha Tine, lu lay dee la wala lan la?
Waaw mais xam nga ku yàgg àndal da ngay dem ba da nga koy miin. Dañoo yàgg ànd ak moom di ko ànd ak moom ci lépp ci préparation bi xam nga dem ba découvrir lépp xam nga moo tax daal moom benn moo tax pression quoi. Yeah.
Par rapport ak ki muy bëreel nag.
Xam nga seen waaw xam nañ ko bu baax moom xam nañ ko champion la ndaanaan la aussi.
La ilaha illallah.
Def ay li ma def yëpp ci làmb waaw.
Xam nañ ko bu baax, moo tax ñu jël ko. Li war te war moom, ñu ngi préparé bu baax a baax a baax. Ànd nañu ko waa Bawol ak suñu mbokk yëpp. Waaw, surtout nag di woo waa Bawol, di wax ñu gën a ñu teel a génn ci combat bi, teel a génn, teel a génn jàpp ci. Parce que combat bi combat waa Bawol la. Barke Cheikhul Khadim. Billaay dañ teel a génn en masse. Ama seen moom xoolal ay bagages am teg nañ à côté. Soobee suñu borom.
Lay wax ni Tafa.
Man maa la wax lii nii, bindal tey ñuy Gàmbi. Sénégal lañ jëm.
Ci bëreeg ci xeex yëpp.
Ah, bu taxawee ma duma ko mu daanu, su bëree ma jàpp ko daan ko.
Est-ce que mën naa yombe noonu?
Waaw, mais day yomb sax. Eumeu Sène ni mu def ci làmb, dëkk Tapha ci làmb, gën koo Tapha gën koo nekk xale bu daan Tapha Tine, loolu xel nangu sax. Non, du mbëru ndaw. Eumeu Sène carrière am jeex na ci làmb. Ñun roi lañ soxla, du Eumeu Sène.
Pourtant nee na mooy roi VIP yi nag.
Waaw, non, la 19 la 12 lay jeex la loolu la looluy dakk. Bu am di ñëw dimanche boobu li am di ñëwee su ma ko takkal nga moom dëgg takk ma andi ko, xam ne am di ñëw na de.
Waaw waaw, am na solo.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kaay ñëwal.
Sant bu baax.
Nu ngeen ñëwee?
Ñun ñëw rek bëgg a saafonteeg sunu mbokki bawol bawol yi fi nekk ak sunu mbokki séeréer 50 yi. Xam nga Gambie moom dafa bëri mbokki bawol bawol yi ak waa 50 yi. Te dañ fi bëri quoi. Ñëw def si signature contrat, saafonteeg si fans yi rek. Waaw, di ñaanal ñëpp, képp ku jóge woon Ndakaaru yàlla yóbbuwaat la ci jàmm. Waaw, di ñaanal ñëpp bonne route ah.
Ki ngeen di bëreel moom miin na fi lool.
Eumeu Sène waaw, moom dafa xaw a nuroog ñii sax waa Gambie yi. Xam nga dafa nuroog Gambie yi quoi moom. Kooku de buñ ko génnee Sénégal sax Gambie lay dem, xam naa ne. Waaw, mais nag grand la bu baax. Waaw, di ko ñaanal wér, di ñaanal njool mi wér ba bis ba rek njool mi daan ko. Loolu doog leen koy ñaanal.
Lu ngeen di wax supporters yi, rawatina bool bool yi?
Fair play, ñun Bawol Bawol moom ku ñu xam-xam ne dañuy fair play. Bawol Bawol làmb du jeex ba nu këf téléphone jàmbur. Bawol Bawol du def violence. Su mbërëm daanee ñu dem ñibbi, suñ daanee mbërëm wàcc ndànk dem ñibbi. Ñun xamuñu violence. Di wax ñëpp nañ xool ci Bawol Bawol yi. Ñun duñ def simol, duñ këf téléphone jàmbur, duñ agressé, duñ def dara. Ñun ay Bawol Bawol lan. Waaw, ñu ngi wax ñëpp ñu xool ci Bawol Bawol yi. Sport dafa war a boole mais warul tàggale. Waaw, fan si Eumeu Sène, fan si Tapha Tine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Eumeu Sène ak Tapha Tine ñooy mayante xaalis. Waaw, amaana lii nii buñ jotu kon avance lii du am. Kon mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Na ko fan si xamee noonu.
Par rapport ak victoire bi nga jóge instant yi, potentiel adversaire yi ñan la sa diggante ki nga xam mooy Boy Naar Fall, nga daan ko jël bu rëy?
Instant yii nii xam nga am na ñoo xam ne boo leen laajee dañ fiy nekk di sago. Mais ci làmb la bokk.
Mais laaj nag ci làmb la bokk quoi.
Dame Sène dafa war a ñëw ñu bëree.
Laa ilaha illallah.
Jàpp naa ne Dame Sène bëreewul ak ku gën a rëy ñi ma bëreet. Ku sa carrière ñu ne daan nga ci Mamaya, daan nga Kona bu Lamsa, daan Paco Jackson, daan Guy gi bu Thiès, daan Xaarim Garga, ah ci lii ñu gàtt rek daan Boy Naar Fall.
Daan Boy Naar Fall.
Kon yaakaar naa Dame Sène mënu la bañ. Dame Sène na ñëw ñu bëre.
Dame Sène loolu la wax de.
Waaw.